À être confronté à plusieurs cultures, puisque de ce que j'ai compris, doo nekk Sénégal souvent, et cetera. Yow, nan nga gisee situation bi? Wala yow, pour yow, peu importe évolution société bi wala culture yi, dafa am ay charte yoo xamante ne warul te bouger ci sëy, wala yow tu es beaucoup plus ouvert que ça? Naka nga gisee situation bi?
Bi nga mujjee wax, y a des chartes yoo xam ne au Sénégal warul bouger. Maître Mounir na ma baal, mais c'est pas un homme. Un homme doo sëy.
Peu importe la situation.
Peu importe la situation, doo dem sëyi sa kër beaux-parents. Góor du sëyi. Góor da ngay samp sa kër, samp sa lépp, ñu xam ne yow tu es responsable. Boo mënul takk jabar, mënoo am foo ko yóbbu, mais pourquoi ngay takk jabar? Kenn forcé wu la, Yàlla forcé wu la pour nga takk jabar. Te sëy doo jóg rek def ko. Mais au Sénégal, les gens te disent que même les certains oustaz dañuy toog di koy wax, boo si tolloo nga am ñàkk takkal. Mais yooyu, c'est des futilités qu'on arrête. Na nit ñi arrêté loolu au Sénégal. Et c'est ça, cette dame, la maman de la fille, man dama ko fan sax, wax na dëgg, parce que mi ngi xaar Mounir yor paakaam, Mounir ñëw ne ko maa ngi nii, tëdd naa, rendi ma. Naka ngay demee sa ay kër goro? Bu fekkoon sax moom ay kër papam la nekk ak kër yaayam, là je suis d'accord. Mais munoo dem sa kër ay goro, nga xam ne au départ ni ma gisee affaire bi, que la maman de la fille soppul Mounir noonu, nga ñëw dina ay sagul 100 000 francs nga fay joxe. Ça ne se passe pas comme ça. Góor da ngay toog sa kër, boo mënul louer, nga toog ba am ko ba mun, nga dem louer di indi sa jabar. Boo wàccee di gàddu sa ay fruits, di gàddu sa ay kii, say doom bu ñu ko gisee kontaan, tëb tàcc. Waaye yow boo demee say kër goro, yóbbu say caleçon, yóbbu say pantalon, ñëw toog di fay joxe 100 000, bu ñu lay dàq dañ lay ne jëlal say bagage, génn si biti. Et bu ñu demee Sénégal ba nga xam ne jigéen bi léegi day joxe pour jàppale góor bi pour mu takk, mais on est dans quel pays?
Bëgg sëy rek.
Soit dañuy ne dañuy sëy, soit ñu ne dañuy sëy sëyu, dañuy bëgg a sëy, mais bon, nañu xool naka lañ koy defee, nañu kii affaire yooyu. Mais au Sénégal, li may wax encore, dafa am facilité boo xam ne neex na pour ku góor ki, mais bu fekkoon c'est de l'autre côté, elle va te dañu jël xaalis def ko ci sëy comme loo xam ne Mettre centre d'intérêt boo xam ne bu fa nekkul rek y a problème.
nekk le centre d'intérêt.
Bu fa nekkul, y a problème entre yow ak ki ngay sëyal. Sëyal ñaar la. Man su may takk jabar, Benoît ak Fatou, ñun ñaar ñooy sëy, ñun ñaar ñooy waxtaan, ñun ñaar ñooy am projet, ñun ñaar ñooy dem dëkki, ñun ñaar ñooy, ñun ñaar, ñun ñaar, ñun ñaar. Duñ si boole gum kenn. Su ma ne duñ si boole kenn, je parle du domaine finance. Yow góor bi, xamal loo mun nga wax ko sa jabar. Après, à partir de là, vous saurez comment réussir. Mais yow naka ngay dëkkee sa kër ay goro, fekk yow yaa ngay tabaxi fële? Donc ça veut dire que tu pouvais donner plus, mais defoo ko, mais yaa ngi jàpp sa ngafa di dem tabax après pour dem. Sa waa kër jabaru, sa waa parent jabar di sonn, di lay dundal, di lay, mais loolu amul sax sens.
Noonu nga jàngatee situation bi?
It doesn't make sense, loolu amul sens.
Yow père, tey mu nii soo ko waroon xam lu ñuy waxee décrire, soo waroon jox benn tey mu nii su nekkoon sa kanam, loo koy wax?
Waa, xam nga la amoon bu njëkk bokkul ak li am tey. Lépp a bouleversé. Ah, famille kilifa daan na yor këram, njaboote aw jigéen dong, daal di xool gune gu góor gu yiw, gu yaru, gu jullite, goo xam ne soo xoolee xam ne kii kat day gune rek, waaye kii mat na kilifa te kilifa lay doon. Nga yëkkati sa taaw wala ñaareel ba daal di ko koy may, ne ko su ma sañoon doo dem, nga toog ci kër gi magal gune yi. Loolu am na démb ak bërki démb, dafa daan am. Am na ñoo xam ne seeni kër goro na nekk ba jekkas ndiku keroog ba ñuy génn di dem, ñëpp a doon jooy. Loolu dafa daan am démb ak bërki démb. Ñu am fa ay turandoo, waaye tamit dinañ fa daj lu nekk. Dina métti, dina métti lool, ndax lay góor ga, lay soxna sa, du gune ya, du rakki jabar ya, du magi jabar ya, du bàjjan ya. Faaw rek dina am bis boo xam ne di nga mës a nekk entre le marteau et l'enclume. Nga dégg ko, dinañ la ko won, nu war la ko, dinañ la ko won. Bi ci gën a neex mooy ku góor ki, yow nga nekk sa kër bàyyi demagoo, nga nekk ci kër gi di takkale sa ay doom di fanaan ci seen papa yu ndaw. Su ngoon jotee ñu fanaan ci sa rakk yu góor.
Nga nekk fa di jóg ka daanu, di taaba taaba, di tabax. Mais nekkoo fa, nga nekk ci sa këri goro, ñu xam ne yaa ngi tabax, doonu naan ah, mbaam su duufee duufali tan. Kii lu mu yàgg-yàgg, il va nous tourner le dos.
Bien sûr.
Day dem yoonam, te su demee yoonam mën naa génn rek dem takk keneen, te su takkee keneen kenn xamul nu muy mel. Sëy gars yi dañuy calculer. Sëy moo wóorul ci góor, dafa wóorul. La amoon jamono bi
Ak situation bi nu mu mënti mel, pour yow sëy góor moom en tout cas warul am prétexte pour mën a dem sëy goroom.
Déedéet, ndax su doon jamono ju njëkk ji, dama ne gis naa ñoo xam ne seen kër yi goro na nekk ba jur fa seenub taaw, seen juróomeeli doom, ba xëy génn kër ga dem samp kër, daje góor gu baax, daje ak soxna su baax a baax a baax a baax a baax.
Seen sëy yooyu, xam nga, la plupart ay sëyu mbokk lay doon.
Waaw, ay sëyu mbokk lay doon.
Sotti ceeg def si ba benn la daal, Maison.
Mais yooyu amatul. Ndax kii dem nañu ba mu niir goro bu jigéen bi mi ngi commencé di am bët bu mu koy xool, di ko sàkkal lu muy indi 20,000.
Loolu laa bëggoon, foofu laa
Te kër gi 50,000 di ko yor, nga indi 20,000. Loolu am na foo xam ne su doon foofu la ak kilifa yu mel noonu ñoo xam ne su Munir indee baax na, su Munir indiwut amul benn problème. Ci sunu ay jamono mu ne daal am na fi ay doom yoo xam ne sëtu góor gi nanu, sëtu mère bi nanu. Am na ku ñu tuddee mère bi wala am na ku ñu tuddee père bi. Mère bi sax moo dul bëgg ay sëtam génn wala paa bi dem di tumuranke. Suñu waxee mu ne diw jëkkër ji amul doole. Du ma leen bàyyi, dama leen a ñeewantoo. Du ma bàyyi mukk samay sët dem di yalwaani wala di xaaraani.
Dëgg la.
Loolu moo amatul tey fabi. Amatul. Wallaay amatul, waaye amoon na fabi. Te lii ma lay wax, soo xoolee ñeneen wala internet yi nan ne wallaay li père wax amoon na.
Dëgg la.
Billaay amoon na.
Mais tey, malgré que Mounir sëy si, est-ce que c'est une obligation que mu entretenir aussi toute la famille à hauteur de 500 000, parce que am nañ problème? Man loolu mooy sama, je pense, sama prochaine question.
Waaw, ah, ginnaaw su toogoon këram di.
Kenn du ko laaj, te moom dañ ko doon entretenir. Dañoo xamante dëgg mu nit ceebu kër gi lay laaj. Moom daawuñ ko laaj dara.
Ba attanu ko.
Moom daawuñ ko laaj dara, 100 000 la doon joxe pour participer.
100 000 la doon joxe, attanu ko.
Léegi ñi am nañ problème, laaj nañ ko, war naa mën a gore même bu joxewul lépp sax, xam nga.
Waaw, mais ñi am nañu problème
Pourtant loolu la jéem a def.
Plus de la moitié tuuti.
Su génnee 100,000 dootul tabax de.
Dëgg la.
Dootul tabax de.
Du ko arrangé.
Loolu de.
Du ko arrangé.
Wax na ko sax ci biir série bi.
Ah, wax na ko.
Waaw, wax na ko ci beneen séquence bu ñu dugalul.
Wallaay wax na ko. Wallaay.
Nee na instant yi man su ma leen joxee 500 000, kon xanaa loolu mooy man damay pause samay projet
Damay arrêté sama ay
Waaw, dootul dem, waaw, dootul dem, dootul dem, dootul dem.
di leen di dundal. Après ma do sama situation dootul dem.
Mais Mounir
Dootul dem. Tonne ciment 72 000.
Mounir bëgg na lu yomb.
Camion suuf 120 000.
Easy life la.
Ah.
Dégg nga ah.
Mounir dafa bëgg lu yomb.
Bëgg lu yomb kay.
Ah si, yow nga ne famille bi su ma leen di jox 250 000, sama tabax day taxaw.
Waaw.
Ah, ñu
Mais gorom bu góor bee ko yombalal tamit.
Dëgg la, ñoom ñaar
Waaw,
Est-ce que waa est-ce que tout ça
Kooku dañ koy entretenir.
Dañ ko
Wallaay goro bu góor bi daa baax.
Ma ne goro gu góor warul posé nit ba ngay def loo xam ne ëllëg ëllëg dañ non, ba ngay def loo xam ne ëllëg duñ la respecté.
Am na de, am na ay paa yoo xam ne Surtout lébu yi.
Non, non.
Góoru lébu.
Non,
Góoru lébu mën na laa may doomam.
Papa,
boole uuf leen, yor leen ci kër gi.
Non, mais loolu dama la bëgg a wax, père.
Man maa la wax Ab lébu am na xol boobu.
Ma ne ku ko def.
Waaw, lébu kenn gënu ko.
Mais ku ko def.
Ñi am këru Ndakaaru ñëpp, ñu ci baree bari seen goro ab lébu la.
Père. Ma ne man waxuma loolu de, dama ne.
Man maa la wax loolu.
Kuy def loolu, xamal ne ëllëg di nga toog famille ku jigéen gi toog di ne kii nu mu ñàkkee jom, te loolu góor dafa war a daw.
Waaw. Déedéet, ak i famille yam rek.
Amul ak i famille am.
Mais ab lébu du def loolu.
Amul ak i famille am.
Ab lébu du def
Man waxuma ay lébu, dama ne en général.
Lébu laa la wax.
Góor boo demee sëy famille Dañ la koy xasee.
Man société waaye Sénégal dañ la koy xasee.
Déedéet, du ñëpp de.
Te góor warul sëy. Problème yëpp loolu la.
Ñun fii lañ Dañ la koy xasee.
Du ñëpp de, du ñëpp de.
Bu la ko waxulee
Wala wax jee fi nekk rek, mais moom mii si boppam bëggul doomam bu góor sëyi.
Dina la ko wax.
Wax jee fi nekk neex nii rek.
Non, ab lébu du def loolu. Ab lébu dalay may soxna, daggal la ab tool.
Papa.
Su ngeen xëyee dem géej.
Père, loolu amatul waay.
su mbaal mi làkkee, su teeree yaa ñëpp a yem.
Non, yooyu amatul.
D'accord, léegi papa, yow ma laaj la, yow sa doom bu góor bëgg nga mu dem sëyi ji wala bëggoo mu dem sëyi ji?
Ñëppay bokk am Walaay.
Non.
Walaay jaata, bëgguma ko.
Waaw, kon baax na, wax ji jeex na.
Waaw, bëgguma ko, waaw, bëgguma ko.
Famille continuer après ñu soog a élargir débat bi.
Du ma la nëbbu, mais néew doole néew doole la.
Waaw, kon bëggoo ko, bëgg doomu jàmbur def ko.
Néew doole mën na entraîner lu ne.
Waaye boo néewee doole sax, soxna xam ne da ngeen néew doole, ngeen vivre ak seen moyen yi ngeen am. Tu sais, xam nga lan mooy problème bi?
Soxna si dem na ba jàppaleetul borom këram kat.
Ban soxna?
Moom kii, moom soxna.
Soxna si.
Munir.
Naka la koy jàppale?
Mais nañu dundee lanu am.
Waaw.
Ah.
Tu sais, xam nga lan mooy problème bi?
Léegi jabaru mu nii lan nga bëgg mu jàppale ko? Yaa ngi dëkk suñu kër.
Waaw.
Lekk di naan.
Di naan.
Loolu kay jàppale mënu koo weesu.
Loolu jàppale mënu ko weesu.
Ban jàppale lu bëggaat?
Ah, jaaxle naa.
Yow nga war a def loolu si soxna si, soxna si di def loolu si yow, nga ne mu jàppale ko.
Dama ne Xam na ne ginaar ak i nenam yëpp borom ginaaram moom.
Ça veut
Ouais, c'est ça, ouais.
Waa aji defal ndànk rek.
Seen doom yooyu surtout góor gi nanu ak soxna si.
Non, non, non.
Ñii amaguñu doom.
Ëllëg waaw, mais doon yi amee ak njaboot.
Mani pour l'instant daal ku la dundal ay at.
Wallaay kenn du lébu.
Yooyu ay waxin.
Wallaay kenn du lébu.
Bu la laajtee war nga kaa def. Fabi, vas-y, continue.
Barke Borom Tuubaa, kenn du lébu ak pël.
D'accord.
Lébu ak pël.
Naa Oui, ma dimbale ñu Bu ko def débat ethnique, s'il te plaît.
Pël su la mayee soxna. bàyyi ba dina daw génne aw wajan, dégg nga, génne ay yëkk, jox la lu war a mat ñaar wala ñett wala ñeent wala juróom, ña la demal yaa.
Waaw, mën naa la ñaan benn affaire.
Kooku pël la.
Mën nga koo bañ a def débat d'ethnie.
Waaye dama ne lii ma la wax am na nag.
Mën na nekk. Waaw, d'accord naa.
Waaw, il faut di ngeen ma nangul nag ne la ma daan gis démb am na.
Waaw, d'accord naa. Waaw, d'accord naa.
Waaw, lébu dina la may soxna, yor la, yor doomam, ngeen nekk ci kër gi, du bëgg ay sëtam dem.
Wolof sax dina la may doomam yor la.
Waaw, barke Borom Tuubaa am na.
Yow ñëpp koy def.
Fabi, continue.
Liiral ma commentaire yi.
Waaw.
Lan la wax?
Après dañ koy lire. Fabi, demal.
Ab pël dina la may soxna, ëlbatiku ne coppet ci gétt gi.
Ñëpp a koy def. Mais dañ la ne du Non.
Ah, yow de doo ko def. Yow mi taxaw bañ. Yow mi taxaw yow.
Dama ne wolof dina ko def, lébu dina ko def, séeréer, ñëppay def loolu.
Bien sûr, bien sûr.
Ñëpp a koy def, mais dama la bëgg ne loolu du loo xam ne góor war na ko nangu.
Dëgg la, dëgg la.
Un vrai homme waroo nangu loolu.
Sophia, bul ne dëgg la.
Da waa dëgg la, falaa li mu wax loolu laa d'accord, dëgg la. Fabi, demal.
Non, bul ne dëgg la.
Léegi ñu mën a.
Li ma la wax man dëgg la te
Vas-y, vas-y, vas-y.
Kii bi, oui. Du coup, là où je voulais en venir, dañu naan lépp lu sëñ, lépp lu.
Bu leen ma
Bàyyi xale bi mu concentré wu tamit nag.
Tooñ.
Mais naka nga toi?
Kii du wax ba pare nga taxaw ne ko dëgg la.
Dëgg la.
Te man li ma wax am ci Nga taxaw newoo ma dëgg la man tamit.
Ànduma ci.
Li nga wax amul.
Non, Fabi, du ma
Parce que d'accord ma ak mën naa bañ a d'accord ak yow.
Waaw, dëgg la, am na.
Waaw, macha Allah.
Ah.
Lisa nee Julia nee na la Moom nee na la macha Allah.
Mais non, ma def yooyu.
Donc moom ànd na ak yow, man ànduma ak yow.
Ànd ak Benoît ak di ko.
Benoît, li mu wax dëgg la, li nga wax wóoruma.
Li ma la am na ci lébu yi, am na ci pël yi.
Li may wax wóoruma.
Macha Allah.
Ñëwal.
Dañu naan lu xew ci xawma lu, je suis perdue. Waaw, lu feeñ ci sëy bi nuyoo woon na ci ngoro bi, dañ ko fayul.
Dëgg la.
Voilà, c'est ça. Donc tey gis nañ ni que mariage Mounir ak xale bu jigéen bi, c'est en train de se fragiliser.
Tout à fait.
Ñu war a wax xool nag est-ce que mbirum finance yi, comme l'a dit tout à l'heure Benoît, puisque c'est quelque chose bu ñuy waxtaanee, Julia tamit wax na ko, est-ce que aujourd'hui warul nekk un sujet central aussi avant ñu marié wu? Parce que sànq génnee naa ay statistiques, parce que 400 divorces par mois rien que à Dakar.
Mois.
Donc au Sénégal, oui, par mois.
30 jours.
Oui, rien que à Dakar. Donc sans compter Ouais, rien, sans compter les autres régions.
400 400 couples. Dafa bëri.
C'est énorme. C'est énorme. Et l'une des raisons que je vous ai citées, c'est oui, le manque d'entretien des hommes envers leur famille. Et quand on parle d'entretien, on parle d'argent. Donc, est-ce qu'aujourd'hui, waruñu xoolaat les conditions avant de se marier? Est-ce que parce que enclenché nga benn situation rek, forcément da nga war a marier wu tey?
Topp seen mbëggeel rek.
Est-ce que Mounir su toogoon xam ne ni famille bi kat
Début bi day neex.
Waaw.
Début bi day neex nag, famille début bi day neex.
Su toogee xam ne famille
Non, non.
Attanu leen.
Waaw, attanu leen, waaw.
Munul, puisque dañ koo xeeb depuis le début.
Waaw.
Xale bu jigéen bi kat.